Ñu toogaat ak beneen leeru Cheikh Béthio, mu Serigne Khadim Thioune, moom Serigne Béthio, moom Serigne Saliou. Ñu ngi lay ziare, sang bi.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ziar bu baax. Na ngeen def ba ñu jàmm.
Liñ la bëgg a laaj moom, xam naa du bari, mooy tey nan nga dundee cant gi bi nga xamante ne mooy gisee Serigne Béthio ak sangam ba Serigne Saliou?
Waaw, moom nag li may njëkk a wax mooy asalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakatuhu. Ñu ngi ziare mbokku taalib yëpp, di wax sëñ Mountakha Bachir yàlla na fi yàgg, di nuyu Sénégal gépp, di wax sëñ Cheikh moom sëñ Saliou yàlla na fi yàgg. Waaw, moom day bis bii day moom la Serigne Saliou ak Cheikh Béthio daje woon, muy 17 avril 1946. Ab sang moo doon wërub jaamam, waaw, ba dajeeg moom. Bu mu dajeeg moom mooy li ci xaw tey. Boobu mi ngi am juróom-ñetti at ci toolu baayam, mu daw topp wutiir ba daje boobu moo waral ñu nekk ay murit, nekk ay cantakkoon, moo waral lii lépp ñu jokk ci Serigne Saliou Mbacke, jokk suñu bopp àdduna ak alaaxira, moo waral tey bis bii sëñ Sall ndigal jiitu ko, muy suñu xalifa di suñu mag, ñu ànd koog moom ak mbokk taalibe yi. Moo waral lii tey li ngeen fi gis ci mbooloo, gis fa ko ci ay berne, gis ko fa ci ay xéwal, gis ko fi ci ay xasida, gis ko fi ci cant, waaw.
Sëñ Khadim, est-ce que mën nañu xaar ci li nga xam ne moom moo di ci mémoire Cheikh Béthio Thioune, li nga xam ne moo di cantaakon yi daan ni booloo doon benn?
Waaw, moom day yàlla sax daanaka boolewul. Boo xoolee ci àdduna, ci alxuraan, am na chute, am sunnit. Li ko waral mooy ñàkk déggoo, te kiñ gëm képp mooy suñu borom. Ñàkk déggoo loolu amul. Ñun ay murit la, ñun ndigal la ñuy wuyoo. Nit nag booy woyee ndigal, ah, amul fii la jëm ak fee. Cheikh Ahmadou Bamba, boo tapee Google ni fondateur mouridisme, Cheikh Ahmadou Bamba ngay dégg, ngay gis, doo dégg keneen. Moom kookee nag di Sëriñ Muntaxa moo joxe ndigal ni nañ daje fi benn, topp ci ginnaaw sëñ Sall ndigal. Liñ fi gis yëpp ci ginnaaw sëñ Sall ndigal lañ topp. Mooy murid yi nga xamante ne dañoo nangu ndigal di bàyyi tere. Waaw, nii la demee.
Mais est-ce que loolu yéen a ngi ciy dox jéego, yéen ñi nga xam ne yéenay njabootu sëriñ bi nga xam ne nag mu yéen la fi bàyyi, jotul ngeen jox ci jéego pour yéen ñëpp taalibe Cheikh Béthio yëpp doon benn?
Ku sañoon doon benn, ku sañoon doon benn. Xam nga ginaar daa bari xeet, daa am cokkeer, am ginaaru kër. Cokkeer mooy ginaaru àll. Rëbbkat bii rëbb ci àll, bu gisee cokkeer boo ko neexee fital, waaye bu gisee ginaaru kër dina xam ne lii daa am borom. Ñun dañoo am borom, dañoo jébbalu am borom. Cokkeer nag amul borom. Kuy rëbb bu ko neexee jël jël rey. Ñun nag dañoo am borom, dañoo jébbalu di jëfee ndigal di bàyyi tere. Loolu lay ñaan yàlla benn, waaye nag yàlla rek xam, waaw.
Xew suba daal yàllaa xam.
Yàlla xam.
Kontaan nañu baax, sëriñ bi, kàddu yi am na solo.
Jërëjëf, jërëjëf, ziar bu baax.
Murid, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo ziar bu Maa ngi sant bu baax.
baax. Lépp jàmm? Nekk mbégte mi.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Tey bi nga tàbbee ci baasu Serigne Sall Ndigal Thioune bi, looyu?
Moom ak cant goo xam ne bu mat a sant Serigne Saliou la, ci biir ak ci biti, ndax day liggéey boo xam ne jàmbaar ja langoon ca watiru fas wa toppi Serigne Saliou ci 1946 ci bisub 17 avril bii, sama xel ci moom la jëkk a dem. Waaye muy jëf joo xam ne ba mu koy jëf moom da doon wax ne dafa jàpp ne luqu njuuru gone rek la, waaye gannaaw gi lay door a xam ne sëriñ bi ko jël sil boppam.
Li ñu jaaxal mooy Serigne Sall Ndigal Thioune.
Waaw.
Saa su ne ay mbiram du yokk.
Loolu ci laay ñëw.
Waaw.
Ndax sëñ Béthio moom yi nga xam ne moo toppi woon Serigne Saliou, ba mu koy topp keroog lay door a nuyu ko sant Mbàkke. Booba xamul luy Mbàkke, xamul luy yàlla, xamul luy yonent bi, xamul luy sëñ Touba, xamul dara. Mooy li ma la wax léegi rek ne dafa jàppoon ne luqu njuuru gone rek moo ko langloo fas woowu. Waaye nag gone yàgg naa luqu njuur lang ci aw sareet, te sareet wa ku toll ni Serigne Saliou nekku ci. Kon moom borom tawféex la.
Waaye gannaaw jëf jooju, topp gi mu topp Serigne Saliou dafa nekk loo xam ne àddina sépp a ko seere ba Serigne Saliou defal ko lim koy defal. Waxtu woo xam ne ba mu ko koy defal, yaakaaratuñ woon ne góor mën naa takk boobu garaat ci yoonu murit, ndax Serigne Touba ngi mujje seexal ci 1912 ci Njaaréem Serigne Madiba Sylla. Boobaak léegi bi sëñ Béthio di seex 87, 75 ans la yoo xam ne booba garaat kenn takku ko ci yoon. Kon lu rëy la, lu yéeme la. Mu di ca liggéey nag boobaak léegi, di sant sëriñ bi, di ànd ak moom, di jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem, ba sunu borom bi dara tëwul def ca moom coobareem. Mu am lu mu batale woon nag, waxoon ne bu fi bàyyi ko nañu ko denc fii ci Madinatu Salaam. Waaye Serigne Touba mii Cheikh Mamadou Mountakha wax ne nañu ko andi Touba ndax ay teraangaam fa la ne. Serigne Saliou Ndigal Thioune mii déggoon la baayam waxoon, mu bàyyi ko fi jëfe ndigalu sëñ Touba, ndax moom ndigalu sëñ Touba rek moo mën a toxal waxe baayam ca moom. Ndax baayam batale woon na wax ne leen bu leen juyoo mukk ak sëriñ bi, rawatina ki ko fi nekkal. Bam ko defee nag, sëñ Muntaxa da ko ne jëf jii nga jëf, boo fi nekkoon ak sa baay di ko liggéeyal, lu mu yàgg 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 munoo caa jëlee lu toll ni lii nga amee ci jëf ji nga ma jëfal. Wàcc nga man, wàccoo nga ak man, maa des ak yow. Na nga dem te xam ne bu doon ñetti nit képp la ku ànd ak yow da nga am ndam, dina am ndam.
Mooy ne li mu am lépp ndigal ak ko may.
Li mu am lépp ndigal ak ko may. Secret yoonu murit mi ngi ci ndigal. Bu doon ab bâtiment, ma ne ndigal mooy fondation bi. Loo gis nit jëf ko te jëfewu ko ci ndigal, du ci jële dara, du ci jële it lu ko neex. Laa tafalu shay'an bi xayri isni. Xabool balaa dikk rek fekk isnu ba daa jiitu. Loola nag daa firiwu kuwaat tey jii, mooy jëfe gi mu jëfe ndigalu sëriñ bi, sëriñ bi gërëm ko ci cër ba baayam yoroon, mu roofaat ko ko. Ndax fa sëñ Touba takk garaat ya mu daan takkal góor yàlla ya, foofa sëñ Muntaxa moo yor caabi ya. Bu tijjee lu ko soob mën na koo jox ku ko ka ko soob. Tijji na fi kanam àddina jox sëriñ Saaliw Ndigal Cuun 3 at jëm 4 nga gis lii ñëpp a ko seere. Bi mu duggee ci baas bi ba léegi nit ñaa ngi koy seere te siyaare te léegi 4 heures du matin bëgg a jot. Kon lii doy na kéemaan. Waaw, doy na kéemaan. Waaw, maa ngi lay siyaare bu baax di la bëggee. Jërëjëf.
Daa am lu ci rax. Baas bu mel nii ak mbooloo mu toll nii maa ngi koy doog a fekkee. Te danoo wax ni mbooloo mi danoo xaaj, ñii ne fee, ñii ne fii, waaye mel na ni ñëpp ñëw na. Ndax bu Cheikh Béthio masaa woote mbooloo ma du toll nii. Kon na mën naa ni lépp agsi na, ndax lii man mosuma ko fekkee. Ban génne ba léegi ñu ngi siyaar, te buñ continuer di siyaar jant dina fenk te siyaar ba du jeex. Cheikh Béthio nag dañ ko daan siyaar, waaye balaa 4 heures siyaar bi jeex. 4 heures jot na, xoolal mbooloo mi. Buñ téyewul siyaar bi mën na fee nekk ba 8h30 siyaar ba du jeex.
Li ma jaaxal mooy sëñ Saliou ay mbiram saa su ne gën di yokk.
Daa dégg ndigal, xanaa xamoon ne ndigal ku ko jëfee am ngërëm, te boo amee ngërëm koo woo mu ñëw.
Waaw, du ndigal mel yoonu murit.
Bi sëñ bi defee sekkerem bi, sëñ Muntaxa ne ko yël ma ko, am ñu defe ni warta dem. Seex bi sëñ Saal ni sama bakkan laa ci teg, maa ko wax ni ko di nga ko yóbbu sa bakkan du ci des. Ba mu ko yóbboo sëñ Muntaxa ni ko jële nga ci loo xam ni boo ko andiwul woon mën ngaa liggéey ba say at mat doo ko am. Ndigal loolee mu jëfee ànd koo ki rakkam ak i ndeyam moo ko may lii. Ànd na maag Seex Béthio 11 at, musuma gis mi mbooloo, musuma gis bii baas. Léegi la fi doomi soxna waa la ñëw yëkkati enveloppe di ko jox, mun ko duma laal sa xaalis, lii sa maama ko fi def. Mbooloo mee ma téye ne ko dama ñëw toog say tànk, alali sëñ Saliou Mbacke laa yor te yéene sang yi maa jaam bi. Man ko nag njaam gi neex na ndax lii nga am benn sang amu ko.
Waaw, nu ndigal mel ci yoonu murit?
Mu ni Ndigal mooy maye ngërëm.
Ndigal nu mel ci yoonu murit?
Garabu ndigal ku ko jëmbat, ku la ko suux.
Xolliwul du wetu ndomba. Ndigal ku ko am ñëw, ku am ngërëm dellu. Cheikh Béthio ñëwoon na, am na ngërëm, dellu na fa sëñ Saliou. Sëñ Saliou doon na ko ànd nak rakkam. Dëgmal sëñ Cheikh mi nga xam ni manqué wul sëñ Saliou. Ndax la sëñ Saliou nekkan bay sëñ Saliou ca la bàyyi sëñ Cheikh, sëñ Cheikh ne ca àlluwa àll ba àll akubar jàng julli bay loole àlluwa àll ba àll akubar mooy jaaju ba jàng julli bay. Sëñ Cheikh ëpp ñëppi tool, mu ëpp ñëppi dongo, ëpp ñëpp dund, ëpp ñëppi juma, ëpp ñëppi jàkka, gën a gàttu tànk ñëpp, gën a maanu ñëpp, gën a noppi ñëpp. Kookee la sëñ Cheikh ni dann mu wàcc ko ci kaw. Lii mës a xew. Maa ngi ñaan sëñ Sall gudd fan. Noonu nag li ma fi indi, maa ku mel ni sëñ Moudou Mbaye Samb ak sëñ Xaadim Ndiaye Tasu ba ci sëñ Matar Kébé, mooy nangu dogali Yàlla. Gis nga nit bu bëggee doonub jaam, Yàlla nangul ko, lu Yàlla dogal da koy neex. Nun danoo nangu dogal yi, ay murit la nu. Baa xamoon ne jullit bu doxul du doon taalibe, taalibe bu doxul du doon murit, murit bu doxul du doon saadix. Nun ay murit lanu te saadix lanu. Moo tax lu Yàlla dogal mu neex nu. Ñoo ngi ñaan sëñ Sall gudd fan, joxal sëñ Modou Mbaye Samb. Dimbali ma rek, dimbali ma.
Waa mbokki taalibe yi, alhamdulilahi rabbil alamin. Noo ngi fii ci Madinatu Salaam, di barab bi nga xamante ni Serigne Saliou ko fayee Cheikh Béthio. Nu toog fi nag tey di fàttaliku le 17 avril, muy bis boo xamante ni ci la woon dann Serigne bi. Moom de booba ba muy dem benn la woon, tey de mbooloo may ñëw. Kon Serigne Saliou fay na ko. Liggéey bi nag tey rafet lool, ndax 17 daa fort. 17 ans la fi Serigne Saliou toog. 17 it mooy waxtu yu juróom, 17 la. Waxtu yu juróom 17 la. 17 it mooy xare Badar. Kon 17 bari na lool, yàgg na lool. Kon ñu koy ñaanal moom Serigne bi, Yàlla dolli ko tawféex. Da ngeen maa fekk nag ci kurus bu ma àggalee rek dañ koy jël.
Diggante Serigne Béthio ak Serigne Saliou, ñaari baat.
Waaw, Serigne Béthio Ak Serigne Saliou.
ak Serigne Saliou.
Serigne Saliou day baatin, Cheikh Béthio di saayir. Te saayir ak baatin mënuñoo tàggoo. Keroog ba mu demee jox ko loxoom lañu ko cas yóbbu ko foo xamante ni góor aggu fa. Loolu nag ku gëm Yàlla da nga koy nangu. Cheikh Béthio ku gis lii xam ne nag njaay mu Yàlla jaay, Jibril di propagande, Rasulaay di wanteer, njaay me day gaaw a jar teel si.
Jërëjëf mbokki internet ci Dakar Buzz, Serigne Béthio moom Serigne Saliou mi daal di ñu ngi lay ndokkeel di la siyaar, ñu bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Jërë ngeen jëf Mamadou Fadal, maa ngi lay siyaare bu baax te di la bëggee bu baax, di nuyu Medoune, di sant bu baax a baax.
Li ñu jaaxal mooy mbiru Serigne Béthio saa su ne rek muy gën di yokk, macha Allah, Serigne Béthio di wanaat boppam.
Waaw, mbiru sëñ Béthio moom li tax du mën a taxaw mooy day mbiru sëñ Touba, te mbiru sëñ Touba moom du taxaw, ndax Serigne Touba dafa liggéeyal Yàlla ba Yàlla nangul ko liggéeyam. Sëñ Béthio nag ci liggéeyub sëñ Touba boobu ci la dugg ba am ci ngërëmam, ba am loolu tubaab di wax flux éternel, mooy lu dootul dakk. Serigne Saliou ne ko nangu nañ sa jëf yawoon, nangu nañ sa jëfi tey, nangu nañ sa jëfi ñëw bi. Moo tax mbiru sëñ Béthio moom wóor nañu ne jëmmam jën wan ginnaaw ci sayir rek, waaye lu muy gën a dem wóor nañu ne mbiram di gën a wóor.
Mu mel ne Serigne Saliou ndigal la mu jëfe woon keroog ba wéy juróom wala xoj sëñ Muntaxa, la ko sëñ Muntaxa waxoon mooy demal ñëpp dana la fekk si, loolu mi ngi feeñ pan dàkk-dàkk ci kanam la jëm.
Waaw, ndax xam nga ndigal moo sos yoonu murit. Yoonu murit lu fi waaye mën a dégg ci cërit, ci ndigal rek nga mën a tënk. Daa mel ni ci misaal nga ne ci gouvernement doon fa ministre, loo fa dégg ci ngërëm ngërëm fekk nommé wuñ la mënoo doon président. Day mel ni président ba képp moo lay gërëm, ci ngërëmu président ba rek ngay mën a ne réew mee lay nommé. Ah, mbirum Sëñ Tuubaa nag daa doon loo xam ne c'est lui le fondateur. Ci mbiram rek nga mën a tënku, te wax naa ko léegi, mbiram amul yemukaay. Sëñ Sall nag ba mu comprendre loolu, xam ne baayam ci mbiru Sëñ Tuubaa la ne woon, génn ko woon, ndax li riir mi bari bari bu baayam génnoon mbirum Sëñ Tuubaa kenn dootu ko dégg. Loolu moom na leer, dañ koo may ci fi jàmm mu gore lool. Ndax li may wax Sëñ Muntaxa, li ma ko waxoon ne ko billet faux billet ak vrai bi li leen tàkkale mooy bii dañ ko agréé te bay agréé wuñ ko. Agréé bi nag Sëñ Tuubaa ko yor, mooy Sëñ Muntaxa mii fi ne tey.
Boo yoree faux billet bi, li tax bu la gisee jàpp la mooy dañ koo agréé wu. Ñu ngi ko bind ci billet bi: les auteurs ou complices de falsification ou de contrefaçon de billets de banque seront punis conformément aux lois et textes en vigueur. Kon li ma bëgg a wax rek mooy feeg yaa ngi ci ne day mel ni buye boo teg ci kaw géej te mënoo féey. Feeg bàyyiwoo billet bi, yaa ngi ci kaw ndox mi, waaye boo bënnee rek nga soo.
Mu mel ne la ko sëñ Mountakha waxoon ne ko wàccoo nga ak man, ndax damaa jox, dama laa jox ndigal nga jëfe ko. Mooy kat sa wéjur daa làqu, ma ne la indi ko Touba, nga indi ko Touba. Waaye li ma la mën a xamal mooy lépp dina la fekk si. Loolu feeñ na, ndax tey jii ku ñëw ci pàkku Medinatu Salaam xam ne ne Serigne Béthio bàyyi lépp mi ngi ci Sëñ Saliou Ndigal Thioune.
Waaw, xam nga boobaak léegi daa yàggul, daanaka 3 at la def. Te dana ko woon bu la ñaari nit ànd ak yow sax na nga wëy te xam ne di nga am ndam. Mbirum Serigne Touba dafa doon loo xam ne wax naa ko léegi, du ngóora. Waaw, mën nga am pëstéef nag, waaye dañu lay dimbali, te moom sëñ Sall dana ko dimbali, ndax seytaane mënoon naa jaar ci boppam mu def leneen lu jiyoo ak li sëñ Muntaxa bëgg, te boo ko defoon ñun ñi lay sànq. Man ne boobaa dina am fu lay génn ci, waaye nag sëñ Touba dimbali na ko ba mu jaar ci yoon woowu ko sëñ Muntaxa digaloon, moo waral ndam lii tey.
Li ñu jaaxal mooy pas-pas bi Serigne Saliou Ndigal Thioune am ci loolu ak gëm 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 sëñ Muntaxa ba nangul ko ko te dara dara yëgul.
Waaw, daa darul ab dof, daa xam li way juram ne woon mu ne ci, xam ne yëf yi y a une main invisible derrière boo xam ne du yow, daa toog nii rek, waaye xam ne du ci dara. Li tax mu doon ci dara mooy muy jëfe ndigal di bàyyi tere. Bu jéggee ndigal yooyu, ñaar nit dootu ko topp, wala boog ku ko topp ah dañ lay dugal ci isbu seytaane, ndax dootoo bokkati ñii mu ñiy tuddoo Sëñ Tuubaa, moom ñeneen ngay tuddoo, ndax ñi lay topp Sëñ Tuubaa tax ñu lay topp. Kon tey boo wanee ginnaaw loola rek, day mel ni wàcc nga sa ànd, te boo wàccee sa ànd, ànd boo dem fekk ko borom.
Kër Yàlla gudd fan.
Amiin.
Dama laa bëgg.
Jërëjëf, jërëjëf, maa la raw, maa la raw.